Conseil constitutionnel bi ñoom la ñuy xaar.
Macky Sall du bokk 2024, lii fii laa la ko waxee. Mi ngi préparé ki ñu préparé, xam naa ko.
Kan la?
Du ma ko wax. Mais xam naa ko.
Ah, mais mën nga ñu wax, jox ñu ay détails.
Déedéet, mais xam naa ko, mi ngi préparé.
Kan la?
Loolu moo lay wane la rek ñun Touba, population bu Touba, ñu jël nekk ba à la dernière minute ñu génn, maanaam ñi nga xamante ni ay kilifa diine la ñëpp ci parti bi di jàppale ay nit, ñu jël benn Matar Diop di ko jëndal ñooñu. Te aussi tamit xanaa yow bu fekkente ni am nga xel, la situation politique bi teew dooni du ma jël Cheikh Abdou Bara Dolly, Abdou Mbacké Ndaw, c'est deux duo, kii nekk commune Mbacké, kii nekk commune départementale, Gallo Ba nekk Mbacké, Matar Diop nekk Touba, nga koy jënd ñaar ñooñu. Ah, le duo Abdou Bara Dolly, Abdou Mbacké Ndaw, da nga ko jënd duo Matar Diop, Gallo Ba.
Mais moom tey li mu bëgg ci li ñu jàngat lépp mooy alternance générationnelle. Ñi nga xamante ne xëy na teg na leen tegaat doxul, war naa mën a changer équipe. Loolu kay c'est normal.
Waaw, mais xam nga la alternance générationnelle boo koy def da ngay fekk génération boobu màgget, mais c'est ña fa nekkoon ba tey ji may wax amul kenn koo xamante ni màgget.
Mais ku ñu teg tegaat.
Mais moom bi mu fi koy teg di ko tegaat, boobu kan la nekkaloon? Ñaata lañ ko fi teg moom mu ànd Moustapha Cissé Lo daanu. Ah, tey bu faree tey jii ba xam li mu am tey ma tax Moustapha Cissé Lo moo ko may. Kon booy Moustapha Cissé Lo la bëgg ko tegaat si biir dëkk bi, léegi jënd ko ñi nga xam ñoom ñoo fi nekkoon. Am na yoo xamante ni daal pour man population bi duñ ko accepté. Ndax lii nit bu la mbajee da ngay mañ ñaari yoon nga tufli ko pare taxaw di ko xaar. Te Touba Macky Sall daf leen a mbéj, daf leen toroxal, kon nañu ko mbéj ñaari mbéj ci élection yi, tufli ko si kanamam ba pare toog di ko xaar, bu xëy jotuñu duma ko.
Et que loolu nga gis ndax jàpp ngeen ne xëy na humiliation la ak yu mel noonu. Dinañ jàll ci leneen ba tey ci local yi. Honorable, ñu fàttali rek ne tey yaa nekk suñu gan. Mën nañu woote itam ci 88 628 48 86 pour vraiment intervention yeeg yu mel noonu.
Waaw, mën na dugg, waaw, bu la neexee mën na dugg.
Dinañ wax ci ku ci mel ne mbirum Bougane Gueye Dany. Noo jàngatee ay mbiram jamono ji?
Waaw, Bougane, xam nga il faut que ngeen revenir ci ginnaaw tuuti. Dafa avant yi yëpp di xew am na ay wax yu ma waxoon ci mbirum Bougane, mbirum Walfadjri, mbirum Barthélémy Dias ba ci Khalifa Sall.
Et que moom Barthélemy dinañ ci jaar léegi.
Xam nga lii yëpp dama ko waxoon, tey ji archive yaa ngi fi. Naa loolu maanaam Khalifa Sall yëg na ni man li ma yëg man ni Barthélémy Dias dañ koy condamné avant ñu ak élection. Moom yëg na loolu comme man yi ma ko yëgee. Parce que recours appel bi Barthélémy def, condamnation dañ ko defoon. 200, 6 mois ferme, 6 mois yi tëddoon na ko. Mais si code électoral bu ñu la condamné 6 mois ferme doo bokk élection, dootoo bokk élection.
Waratoo bokk élection.
Léegi moom mu def appel ndax deux cours si li nga xamante ne mooy verdict boobu noonu. Mais appel boobu noonu bu ko cour appel maanaam confirmé, nan lay def? Day def cassation. Cassation bu la neexee maanaam ñu gaawal dossier bi comme nga dossier Khalifa Sall. Buñ ko vidé dañuy nangu desa li mu yore ba du nekk candidat. Moom xam na loolu ndax condamnation bi duñ si deltu ginnaaw bu ñu ko yokkut.
Kon moom lu mu xamoon la ba pare di jéem a forcer dem nekk candidat.
Barth xamu ko. Non, Barth xamu ko, mën naa ko xam.
Waaw, mais lu Barth xam nga lu Khalifa Sall xam nga xam ko, Barth war na ko yëg.
Déedéet, Barth yëgu ko parce que xanaa bu ma ko waxee ci benn émission Barth waroon na ko yëg. Mais man wax naa ni man yëg naa ni Khalifa Sall yëg na ni man yëg naa comme li ma yëg ni Barthélémy du nekk candidat maire Dakar. Sahara Wardini candidat APR la woon, maanaam Benno Bokk Yaakaar. Ñoom ñu nekk candidat Sahara Wardini moo leen gën a Barthélémy Dias nekk ko. Yooyu yëpp wax naa ko.
Lu tax soo am gënal leen?
Waaw, xam nga lu tax Soham gën a leen mooy Soham amul problème, du déranger Macky te Barth day déranger Macky.
Kon ay ñoom Barthélemy, ñoom ku ci mel ne kii di Khalifa Sall, ñoom ñëpp dañuy déranger jamono ji.
Oui, dañuy déranger Macky. Bougane tamit day déranger Macky parce que luñ attaqué ci télé bi waxoon naa dañ ko tëj ndax programme bi ñu mujjoon def réunion ñoom dañoo waxoon ne dañuy tëj maanaam Walfadjri avant 2024, tëj maanaam seen TV parce que jàpp na ni leen bëgg a def si ay procès ñaar ñooñu mën na leen ko xañ. Yéen bokku leen si ndax yéen xam nga da ngeen layaam layaam si Macky ngeen gën a jege fi mu toll si peuple bi.
Ah, loolu wa sa analyse la rek, loolu sa analyse la.
Waaw, loolu waaw, loolu mooy li am. Mais xam nga yéen déjà seen kilifa ministre Macky Sall la.
Mais ku xam mais xam nga nekk ci pouvoir ak loolu nekk ci pouvoir nekk ci pouvoir di liggéey, ça ne veut rien dire par rapport ak ñun suñu liggéey.
Ah yéen si nguur ngeen nekk. Léegi loolu moo tax yéen bokku leen si programme boobu noonu. Léegi nag la kaa mooy ñaar ñee jàpp na ni ñoom seen électorat yi bokkul ak seen électorat yéen ndax yéen parce que seen électorat lu neex Macky Sall rek moom ngeen di wax daanaka. Loolu moo lay wan ne la rek moom bu dee Walfadjri ak Sen TV programme bu la nag Walfadjri fàttal fan yi génn nañ ko si parce que Ahmed Khalifa Niass dafa jege ak Macky Sall te moo nekk diggante booy bi ak Macky Sall. Bu fekkente ni maanaam Bougane la amul interlocuteur parce que ñi nga xam ñoo ko waroon jàpp muy kilifa diine yi nekk si dëkk bi dañ ko seetaan. Loolu moo lay wan ne la taxawaay bi ñu war a am ñun kilifa diine yi ci réew mi dafa des parce que bu Macky Sall soxlaa day daw jëm si ñun, mais ñun bu ñu soxlaa pour jàppale suñu taalibe bi si Macky Sall, Macky day lànk. Moo ñu daloon si kaw Cheikh Amar.
Moo daloon si kaw Moustapha Amdi Yacine, moo dal si kaw Bougane, moo dal si kaw Ablaye Sylla, ah, moo dal si kaw ku ne ku ne. Tey jii nga xamante ne ay milliardaires Sëñ Touba lañu woon, tey Macky Sall ñoom ñëpp fexe na ba nërmeel leen, parce que ñoom li ñuy jël alal di ko jox ci Touba ak taalibe yi néexu ko. Loolu moo war a taxawaay bi muy taxaw. Képp koo xam ne da nga am alal nekk taalibe Sëñ Touba, Macky Sall dana faagaagal, fexeel ba faagaagal lu ñu nag. Loolu mooy taxawaay bi nga xamante ne war na tax rek ñun ñëpp ñu ànd mànkoo pour xam ni képp ku ñu war a joxate réew mi ëllëg, dañ la ko war a jox ci taalibe Sëñ Touba gi nga xam moom ngay woote te mu dëgg.
Muy jàngat goo xam ne def nga ko ci mbirum Bougane Gueye Dany, donte nag yaa ngi sànni xeer, comme mën nañ la ko daal di jégal.
Sànni xeer sax.
Am na ci jamono ji yaa ngi milité ci diwaanu Touba, mu doon dëkk boo xam ne bari na ay jafe-jafe. Alors lu ci mel ne mbënn mi, parce que du ren dong la gën a doy waar, at yi ñu génn yëpp daanaka saa yu ñu ñëwee bu nawet jotee nit ñi daañu tiit, ñu dem ba mu tombeek màggal, donte doon na loo xamante ne lu gën a soxal askanu Touba la, muy grand màggal de Touba. Alors lu mel noonu, nu ngeen ko jàngatee ak lan lañ ci war a def?
Xam nga, mbënn mi dama ko bu ma si mas a jàppante ak Mansour Faye yàgg na à deux mille 2018. Sama première rentrée ensemble en 2017, 2018 si laa wax ak assemblée ci affaire ndoxu Touba ak mbënn mi ba Mansour Faye moo ko yore woon. Dafa am benn programme boo xamante ni ñoom dañ ko waroon def programme spécial pour Touba, mais état Sénégal amul respect si waa Touba. Ndax man la ma jàpp Dafa bari, dama la jox maanaam benn par benn.
Ci ban fànn?
Boo jëlee maanaam Touba, li muy dugal si économie réew mi, buñ ko doon delloo au moins à 18 % muy TVA am rek, xaju si li defar dëkk bi, te defuñu ko. Ñaareel bi mooy benn projet bu ñu tàmbali àggale ko si dëkk bi si temps bi ñu ko waxoon amul. Ñetteel bi mooy duñ def benn projet ba associé si ñi nga xamante ni mooy commune bi ak sëriñ si fi nekk, du leen si boole. Dañuy ñëw rek jekki-jekki nit gagné foofu benn projet, ñëw tàmbali liggéey. Kan moo koy contrôler? Kenn du ko contrôler. Loolu moo war a tey liggéey yu baree baree bari àgguñu ba pare baaxuñu. Tey au niveau de Touba dafa am programme bi mu lay wax, assainissement boo xamante ni dañ ko war a def, boo xamante ni dafay wër premier corniche bi dem ci deuxième corniche bi, ñu wus ba ay bassin rétention yoo xamante ni en coin de franc yi Touba Fall, côté Sam, fenn fu nekk ñu def ay po ay bassin rétention, ndox mi di pompe di tasaare. Bu ko defee mbedd yi nga xamante ni tey ay mbedd yu mag la, ñu def ay canalisation, jéem a defar au moins ay quelques tëli. Bu fekk at mu jot dana defal maanaam lu mat 20 à 30 kilomètres si dëkk bi. Bu yàggee dëkk bi dana am ay tëli yu baax ba pare ndox mi du fa taate. Ñetteel bi mooy liggéey bi ñu liggéeyoon bassin Kër Ñang bi baaxul. Boo xoolee deuxième conduite bi ñu waxoon ñu Assemblée nationale ba Macky Sall joxe woon ndigal ne lañ koy def, defar ba baaxul. Loolu lépp bokk na si contrôle bi ñu ko waroon contrôler baaxul. Ndax boo xoolee première marché bi, c'est parce que moins de 2 milliards. Bi nga xamante tey mbënn mi am na, ñu jël 21 milliards virgule 7 ci plan Orsec njëkk Kër Massar. Kan moo njëkk a génn? Man maa njëkk a génn. Wane ni maanaam nan naar nan fay naar bi xoromam, parce que mënu ma nangu. Bu Heure bu état soxlaa, Sëriñ Mountakha génne def ñaan, génn alalam joxe.
Njëkkee ko Touba.
Heure bu Touba soxlaa, état sàggane ko. Bi ma waxee loolu ba pare def interpellation, déclaré Macky Sall personne non grata si dëkk bi. Avant maanaam may pare, même pas 48 heures ci la ministre de l'Intérieur ñëw. Kon sama wax baax na si, ndax man maa yor kaddu population bu Touba. Loolu moo waral état dégagé 4 milliards sama wax jooju noonu pour tax ma la ko diggee Touba bi.
Ba dugal benn milliard.
Ba dugal 1 milliard et quelque yi. Maa ngi suivre liggéey bi, dem naa barki démb. La ñu waxoon danañ ko continuer, bu ñu ko deful dinaa taxawaat ni defuñu ko.